Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné ko, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot. Mbokk yi, tey dañuy ñëw ak yéen ci Kawtef bu doy waar. Dafa am benn boroom kër boo xam ne dafa tëdd feebar. Mu woo soxnaam ba mu ñëw, xamal ko ne dan ma dénk benn xaalis boo xam ne nii xaalisu mbooloo la. Daal di koy wax fa xaalis ba nekk, daal di koy xamal na ko dama bëgg bis bu Yàlla dogalee juguma fii ma tëdd, nga daal di koy jël jox ko seeni boroom. Yàlla suñu boroom mi nga xam ne dara tawu ko, daal di koy yëkkati fi mu tëddoon, mu daal di dellu ci kër gi ci jàmm ak salaam. Ginnaaw ci lool ci la laajal soxna si na ko: "Ana xaalis bi ma la waxoon nga jël ko?" Soxna si nag amul dara lum koy tontu lu dul ne ko gisuma xaalis bi. Njàqare commencé dugg. Li ci gën a doy waar ba gën a doy waar, ginnaaw bi mu nekkee ci feebar bi, soxna si da ko doon trompé ak benn xaritu benn bakkanam.
Man de, problème bi, dama fi ñëw justement pour ñaan ndumbal, parce que dama am problème ak suma soxna. Problème bi mu ngi jógee ci li nga xamante ne suma waa dëkk ñoo ma dénkoon seen alal. Biñ ma dénkee alal bi, Yàlla nag def nag ci diggante bi ndogal dab ma, mooy maanaam ma feebar. Bi ma feebaree nag, ma oo ko, ma ne ko am naa xaalis bi nga xamante ne denc naa ko ci suma batan, mais xaalis bi moomu ma ko, suma waa dëkk ñoo ko moom. Bu Yàlla defee nag mu def li gën, xaalis bi nga yëkkati ko nga jox ko. Am naa tudd tur ki nga xamante ne moom laa ko tudd. Ma ne ko nga jël xaalis bi remettre ko ko, nga ne ko xaalis bi ngeen dénkoon suma jëkkër mu ngi nii. Mais par la suite bi ma génnee hôpital.
Maanaam yow, su ma la déggee bu baax, dafa mel ni dafa am benn association boo bokkoon.
Waaw, dama am association bu ma bokkoon, suma waa dëkk la.
Yow yaa jiite woon association bi wala?
Jiite woon association.
Da ngeen a defoon ay cotisation wala?
Non, dañoo defoon benn événement, maanaam xawaare. Bi ñu defee xawaare ba pare, ñu def évaluation bi. Léegi somme bi nga xamante ne moom la ñu gagné woon mooy suñu bénéfice.
Gagné woon ngeen lu toll ci ñaata?
Valeur 450 000 la.
Est-ce que yow yaa ko jencoon?
Maa ko dencoon, war ko dem déposer ji banque ci diggante boobu noonu, parce que dimanche laa ko jëloon.
Loolu fii ci Dakar la wala?
Fii la Dakar. Waaw, Dakar fii la woon. Man maa ko dencoon. Léegi comme puisque man ci bërëb bi ma dëkk dafa bëri agression, ma ne xaalis bi mënu ma ko yóbbu ci, parce que heure bu may xëy la 4h30 rek génn naa kër gi. Bu ma ko génnee ak moom, bu mu ma agressé, bu ma ñëwee dinañ dañ ma agressé, duñ ma gëm. Léegi comme puisque samedi damay naajee xëy, ma ne bu samedi ma yóbbu ko. Léegi ci diggante boobu noonu, lundi, mardi, mercredi, ci laa daanu feebar. Ma nekk ma hospitalisé hôpital Dantec.
Dan laa entré woon?
Waaw, dañ ma entré woon. Man nag ci laa ko.
Est-ce que da ngaa yaakaaroon ne feebar bi doo si jóg?
Dama yaakaaroon mun naa bañ a jógaat. Léegi ma ne ko am naa xaalis bi ma dugal ci batan bi, bu fekkee Yàlla def na li gën, nga yëkkati xaalis bi jox ko suma waa dëkk. Ma tudd ko turu kenn, ma ne ko boo ko remettre, nga ne xaalis bi ngeen dëkkoon suma borom kër mu ngi nii. Mais far nag bi ma génnee see, ma ñëw, ma xool xaalis bi fu ma ko tegoon, gisuma ko. Ma laajte ko, mu ne ma moom gisul xaalis bi. Ma topp di ko topp di ko topp, presque mu def 3 mois, ci la mooy doog a avoué ni xaalis bi moom moo ko jël. Ma ne ko xaalis bi lan nga ko doyee? Mu ne ma daf ko jëloon dem dugal ci ay PMI, affaire demee noonu. Ma ne ko ambo, mu ne ma ne ko léegi kon nañu fexe pour ñu mën a delloo xaalis bi, parce que man damay bañ buñ ma ko demee ba laaj ko, parce que à chaque fois dañ may laaj reçu bi, man leen xaar leen ma, dafa am ku mu dénkoon xaalis bi, après par la suite dafa voyagé. Donc finalement affaire bi dem ba sës. Léegi ci diggante boobu nag, man nag ci laa dem Casamance. Bi ma dellu see Casamance, ma ñëw, ma fekk mu jël néeg bi loué ko ba pare, mu génn dem.
Kon da ngeen a luye woon yéen ñaar?
Dañoo loué woon ñun ñaar fii nii.
Ñaata at ngeen sëy?
Sëy nañu presque mën naa ne.
Ndax sëy bi jot ngeen cee am ay doom?
Benn doom la ñu am, mais man am naa ñaari doom. Man nag moom benn doom la ñu am, beneen bi dama ko am hors de mariage avant balaa ma koy takk moom.
Fii ngeen xamante ba nga takk ko wala?
Non, Casamance laa xamante.
Moom bi mu luubalee xaalis ba pare, après moom lan la wax?
Daf ma ne xaalis daf ko jël dugal ko ci ay PMI la ko dugal.
Léegi yow da ngaa yaakaar ne dugalu ko foofu?
Man dama ko soupçonné dugal ko, parce que valeur bu toll noonu, munoo yaa ngi joué ngay perte, munoo arrêté. Donc man loolu li ma jaaxal la, waaw li.
Moom dafa am ñu muy fréquenté ñu baaxul wala?
Waaw, man ci la ma jàpp dafa am ay fréquenté.
Léegi yow yan fréquentation nga jàpp ne ñoom lay fréquenté?
Bërëb bi nga xamante ne fu muy dem di fréquenter. Mais nag kooku moom man na mënuma ko jiñ dara parce que musuma ko fekk suma kër, musuma ko fekk suma kër. Mais à chaque fois bu ma demee ci bërëb liggéeykaayam, dama koy fekk ak suma jabar.
Léegi yow, ki sa jabar di fréquenter moom soldaar la, te yow heure soo demee foofu da ngay fekk xale bu jigéen bi toog ak moom.
Day toog ak moom, ñoom ñaar ñu wéetoo ñoom ñaar ci biir.
Ci naka nga koy fekkee? Boo leen fekkee ñoom ñaar ñu toog, toogin bi laa bëgg nga xam nan la demee quoi.
Premier jour dama egg, ma fekk ko mu ngi jël ay tànkom tegle ko nii, comme par exemple siis bi teg ko ci pooju ku góor ki. Bi ma duggee ma fekk leen fa, ma ne ah ok, kon da ngeen jàpp, ma daal di génn si.
Te bi nga leen fekkee mu demee noonu, waxuñu la dara?
Waxuñu ma dara. Bi mu ñëwee ma ne ko yow lii nga def nii nan nga ko mënee? Mu ne ma non, comme sa cousin la, affaire demee noonu. Ma ne ko non, dafa di lakkakat comme man, dëgg la ñoo bokk benn bërëb bu ñu jógee, mais man ak moom bokkuñu dara, xamante ñoo yaata ma xam ko. Mu ne ma waa d'ailleurs sax moom dafa ne ba xam ndax yow da nga fiir ci ñi ñuy gisee. Ma ne ko bu dee xelam moo toll foofu noonu, man loolu dépassé naa ko. Loolu jàll, ma tegaat ci une semaine encore, ma ñëw ma fekk mu ngi tëj xale bi ci biir néeg bi ba pare mu dem fa. Bi ma ñëw ma fekk xale bi ci biir néeg bi mu ngi taal gaz yi, nee na day tàngal reer pour reer. Ma ne ko ana sa yaay? Mu ne ma suma yaay mu ngi ci yóbbu na reer.
Moom moo doon yóbbul gaayen bi reer?
Moom moo daan yóbbul waa ji reer. Ma daal di fay gaz bi ba pare ma génn, ma jël xale bi dénkaane ko suñu dëkkandoor yi, ma dem fa. Bi ma demee ma fekk ko mu ngi nekk ci pooju waa ji. Mais bi mu ñëw ma ko laajee, mu ne ma waa ji nee na ko daf ko bëgg te moom itam bëgg na ko. Ma ne ko d'accord, kon léegi problème bi mooy lenn la, kon nañu tas comme ça, bu ko defee nga am sa liberté nga dem nekk ak waa ji. Man ama problème boobu. Léegi par la suite une fois damay bëgg pour kii waa ji, ma ne loolu yoon.
Te yow li nga teg bët lépp, musoo xel ñaar ne waa ji mi ngi génn ak moom wala?
Non, mënuma koon gëm à 100 % parce que waa ji tam moom tam yor na soxna te soxnaam tam takk der la tam comme moom. Looloo taxoon man mënu ma woon gëm mbir mi de trop. Mais bi ma demee ba ma gis ko mu nekk ci kawam, ci laa xam ne kii ñoom ñaar ñi am nañu ñu.
Mais yow bi nga gisee lool, sa xel mayu la nga dem ci seen chef nga expliquer ko lool?
Dem naa ci chefam bi. Bi ma demee ma gis chefam bi, ma expliqué ko, won naa ko dossier yi, mu ne ma lii tribunal nga koy yóbbu.
Yow dossier yi, maanaam sa jabar bi mu taxawee dëggal boppam ne day dafa bëgg waa ji, ci nga ko demandé pour ngeen divorcer wala?
Waaw.
Mais te jiimoo négocier ak soxna si wala nga waxtaan ak waa ji?
Non, bi ma kii waa ji moom na aw ma am affaire ak moom, mais soxna si bi ma waxee ak moom, moom daf ma ne carrément que ni moom dafa bëgg a waaj.
Yow nag pare nga pour may ko baatam?
Ma ne ko amul problème, dinaa la ko defal, ma entamé procédure.
Divorce bi nag prononcé nañ ko ba léegi wala prononcé guñ ko?
Non, kii nañu sëye tribunal kii nekk ba pare.
Kon tribunal tas na sëy bi nii?
Tas na sëy ba.
Fii ñu toll nii waa ji da koo takk wala takk gu ko?
Non, waa ji takku ko.
Léegi yow li nga bëgg mooy sa soxna si dellu la sa xaalis.
Xaalis bi, parce que man suma waa kii association ñi mag.
Est-ce que moom moo jël xaalis bi sax?
Moom moo jël xaalis bi.
Lu tax nga wax ne moo jël xaalis bi?
Tax ma wax ko parce que man ak moom kese ñoo dëkk ci.
Te da ngeen a luye woon?
Te dañoo luwe woon ñun ñaar kondong. Suñu doom mu ngi am 6 ans, 6 at la am. Donc bi ma ko waxee début bi daf ma ne moom gisu ko. Mais ma à chaque fois dama daan ne ki jël xaalis bi fii loxo moo ko fa jël, loxo moo ko fa teg te loxo moo ko fa.
Parce que yaa ko woo téléphone wax ko fi xaalis bi ne, kenn mus sa xam fi xaalis bi ne.
Non, daf ma fekk hôpital bu ma indilee li ma war a lekk, ci laa ko ne Yàlla def na comme yeewu naa, parce que dama nekkoon dans le coma. Comme Yàlla def na yeewu naa, amaana Yàlla may na ma opportunité pour ma avouer ko ni am naa li ma, parce que bi ma koy denc foofu waxuma ko ni am naa fi xaalis ma fa denc. Ma ne comme Yàlla def na yeewu naa, naa ko ko wax, parce que Yàlla mun naa am daf ma may opportunité bu ma yeewee pour ma xamal ko ni am naa li ma denc, parce que bugguma woon dee yóbbaale fu jàmbur. Ci laa ko expliqué ko loolu. Bu mu demee mu dellu soit mu ne ma waa gis naa ko. Ma ne ko dimbale ma rek nga aaral ma loolu bu baax, bu fekkee Yàlla def na jóguma nga jël lii nga remettre ko.
Mais sa jabar ji da nga ko doon soupçonné bu njëkk wala bi nga feebaree la commencé fréquentation yooyu wala?
Non, mosuma koon soupçonné ci loolu, wax dëgg Yàlla. Non, parce que au début nekkoon nañu correctement, xam nga xëy na tam à chaque fois daf may naan bëgg naa lii, mais nag su ma doole yemul foofu, parce que man maa ngi liggéey ci bërëb boo xamante ne mun naa ne durant suma diiru dundul bu ma commencé liggéey ba tey musuma xam lii contrat. Bërëb bu ma nekk di liggéey nii, ça fait léegi presque septembre, le 9 septembre laa fay am 4 at, musuma am, aw ma heure xëy laa am, mais heure wàcc aw ma ko. Donc mu nekk loo xam ne damay dund safara boo xam ne tey fekk deewaguma. Donc loolu la, xëy na looloo ko yóbbu ci loolu. Man côté boobu noonu comprendre naa ko.
Léegi yow bi nga xamee ne demee na noonu te yaa ngi koy topp ci xaalis bi boobu ba léegi, est-ce que jot ngaa dem ci ay parents expliquer leen?
Dem naa ci ay parents, ku mel ni comme papam mag la. Ku ko dëgg Yàlla boo dajoon ci moom ci mbedd mi da nga am fas yéene yéene ko sarax sarax ko. Donc Expliqué naa leen, ma ne leen ah, lii laa nekk di dund ak seen doom, mais dama bëgg ngeen waxtaan. Bi ma ko waxee papam, jour moom dafa daanu feebar ndax cardiaque, parce que lan moom foog yow ko woon bu ma koy jox, daf ma naan dénk naa la sa rakk. Donc moo taxoon ma ni aussi tam bëggoon naa fi ñëw lu yàgg, mais mu doonoon loo xamante ne lu diis loon ci man, parce que bu ma déggee moo boobu noonu rek daf may travailler. Li tax ma ñëw fii, bëgguma fi woon ñëw, mais dama sës, parce que yëfu jàmbur yi nga xamante ne man nag li may fayeeku bëriwul, bu ma ko waree jël pour naan damay delloo loolu noonu, vraiment fa doy waar. May ñaan képp kuy waay jur, képp koo xamante ne kilifa nga, responsable nga, loo mu ci mën a jàppale nga jàpp, parce que actuellement ni fu ma dëkk sa aw ma ko ci bërëb fu may liggéey. Bu ñu wàccee damay dem xaar gardien bi, bu kiyee ci kiosque bi noonu, foofu laay dugg nekk fa bu bër setee ma sangu, sol suma yére, ma dem liggéey. Chauffeur la.
Léegi yow, ana sa doom ji nga am ak moom?
Suma doom ji mu ngi Casamance.
Kon da nga koo yóbbu dëkk ba?
Dama ko yóbbu dëkk.
Mais xale bu jigéen bi moom mi ngi fii moom?
Moom mu ngi fii moom, déjà moom am na fu mu dëkk.
Parce que waa ji kon moom mi ngi koy toppatoo.
Ah, loolu nag desee na ma leer nag, waaw, parce que nit ki tam da ngay wax li nga xamante ne li nga xam.
Yow daal li nga bëgg mooy Yàlla dogal na divorcé ngeen, da ngaa bëgg mu fay la sa xaalis wala képp ku xam ne mën na laa jàppale pour nga jot ci xaalis bi.
Waaw, may ñaan bu fekkee ñi tam am na engagement, moo xam entreprise la, même bu fekkee daf may aal som boobu sax ma liggéeyal ko lépp li nga xamante ne mooy dund bi ma desee ci kaw suuf ba mu delloo ko, remboursé ko xaalisam boobu noonu, dina ma ko jaral, parce que déjà jox nañ ma délai boo xamante ne bi ma war a kii. Te problème bi mooy jamono jii nii damay tëdd bay xaaja guddi, affaire bi dama yee, su ma nelaw diggante minute la jeex. Léegi loolu yëpp lu des yëpp damay toog di ko xoole, parce que lan damay ragal ñu songu suma njaboot mystiquement, parce que lakkakat laa, xam naa bu ma waxee loolu rek xam naa li tax fi tax may wax. Parce que d'ailleurs sax suma yaay mu ngi may woo keroog, mu ne ma boo déggee ni dee naa rek, du kenn moo ma rey, yow yaa ma rey, parce que lan rumeur yi commencé nañu génn, parce que dafa doy waar. Bu ñu ma koy laaj ba léegi mënu ma leen jox kàddu yoo xamante ne yu positif.
Boobaak léegi ñaata at la def?
Def na léegi un an.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.